أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وقل رب زدني علما. والصلاة والسلام على خير خلقه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk jullit ñi, ñu ngi sant Borom bi subhaanahu wa taala, ñu ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi baalu ak ñëpp, ñu ngi baal ak ñëpp, ñu ngi ñaan Borom bi subhaanahu wa taala boole ñu jéggal. Di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoo topp seen bi, nekk ci bitim réew ak ñi nga xam ne ñoo ne ci biir réew mi. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla dolli leen jàmm te dolli leen ngëneel, defal leen gudd fan, defal leen aajo yu faju. Jiital ci nag Abdul Aziz ak soxna Aysatu, ñoom it ñu ñaanal leen jàmm ak xéewal. Mbokk jullit ñi, tey ñi ngi ñëw di waxtaan salaatul iidul fitri, mooy jullik korite. Julli gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko sunnaal, moom def na ko, saxaaba yi def nañ ko, digal na xeet bi nan koy def. Kon sunna mu akkada la, mooy sunna sunu feddali. Waxtu buñ koy def nag mooy 9 heures jàpp 9h30. Taamu nañu tamit ña nga xam ne ñooy dem julli ji ñu sol yére yu rafet, bu ñu amee parfum ñu tuuroo ko. Bu ñu xëyee di baamu baat yi: allahu akbaru kabira, walhamdulillahi kasira, wa subhanallahi bukratan wa asila, laa ilaha illa allah. Bu ñu génnee ñu ne ca, bu ñu demee ba ci julleekaay ba ñu ne ca, kontine ko ba imaam di génn. Julli gi nag mën nañ koo def ci juma, mën nañ koo def ci bayal, ndax liñ ci bëgg mooy góor, jigéen, mag, ndaw, ñépp fekkee ko. Bu imaam génnee ñépp dañuy taxaw. Julli ji amul noddu, amul liqaam. Imaam jiite ñaari rakka. Rakka bu njëkk bi dina ci kàbbar juróom ñaari kàbbar. Kàbbaruk armal bi ci lay bokk. Kàbbaruk armal mooy kàbbaruk farata bi, mooy kàbbar gi muy njëkk a def. Da cay yëkkati ay loxoom nag. Yeneen juróom benn yi ci des, bu ko neexee mu wax allahu akbar, bañal yëkkati ay loxoom. Bu loolu weesoo dina jàng fatiha, jàng saar. Saar bi nag taamu nañ ci mu jàng wa shamsi wa duhaaha ba mu jeex, mu ruku, dem sujud, jógaat taxaw, kàbbar juróom benn kàbbar. Kàbbaruk jógaale bi ci lay bokk. Mu jàng fatiha, jàng saar. Taamu nañ ci tamit mu jàng sabbi xisma rabbikal aala ba mu jeex. Bu ko defee mu sëlmal xutba ñaari yoon. Xutba nag nekkul lu dul discours. Le discours boo bëggee mu jàll, Am njariñ la nga cay wax mooy lu xew ci dëkk bi, mooy actualité. Jullit ñi bu ñu noppee ci loolu ñu saafuwante, kenn ku nekk wone mbégte ci moroomam, kenn ku nekk yéene moroomam lu mu yéene boppam. Bés bi nag taamu nañ ci bala ñoo dem ca julleekaay ba ñu xéewalu, ndax dañuy bañ ñu dem ca julleekaay ba te lekkuñu dara, ndax bés bi du bés bu nu war a woor. Bés ba ca topp ba ca toppaat, ñaari fan yooyu topp korite kenn du ko woor. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis nga xam ne Tirmizi moo nu ko nettali, mu ne man saama ramadaana summa atbaahu sittan min shawal fa ka annama saama dahr. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne képp ki nga xam ne woor na weeru koor ba mu jeex, mu teg ci 6 fan ci weeru kori, mu ngi mel ni woor na at bi yépp. Waaye weeru kori nag ñetti fan yi njëkk yi moom duñ ko woor, mooy korite bi ak ñaari fan yi ci topp. Waaye la ca des foo ko mën a wooree rek nga woor ko, te boo koy woor it tamit nga toppalante ko, maanaam boo tàmbalee benn da ngay continuer di woor ba am 6. Loolu nag góor ñi lan koy wax, ndax soxna yi am na ñi nga xam ne ngante dina leen dab ci koor mu dog. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne loolu bu ko nit mane def ko, day mel ni woor na at bi yépp, mooy 6 fan yooyu muy woor ci weeru sawaal. Kon ñu ñaan borom bi subhaanahu wa taala dolli ñu jàmm, yàlla nu Yàlla dolli ngëneel, yàlla nu Yàlla nangul sunu koor, yàlla nu Yàlla nangul leelatul qadri bi lañ cay ñaan. Waaye korite bi itam yàlla nañ ko fekkee, kenn ku nekk Yàlla yombalal la la nga cay dépensu, barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ngeen àndoon ceeg seen mbokku al imam Muhammad Ali Diallo. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.